Ba tey ak série Adja bi ak li nga xamante ne moom nga ci wax tey, Maïssa, wax dëgg Yàlla, mag bu toll ni yow ak ni nga toll ci dëkk bi, ñu ci bëri jàppoon ni li ni mel waroo ko woon a nangu, même bu fekkee buzz moo la ci dugal, mais waroo ko woon nangu.
Adja nag, yow damaa defe ne làkkuma lay chinois, làkkuma lay anglais, du buzz. Man buzz moo ma topp, mais soxlawuma buzz.
Lan moo tax nga ne buzz moo la Mais buzz nu mu lay toppee te maison de production yu mag yi produire uñu la?
Alaaji Aman Njaay Sambay sama baay rek doy na buzz. Ma ne la maison yu mag yi produire ma, maa ngi sant Yàlla. Fi mu nekk nii am naa ñoo xam ne ña nga ba Allemagne ak France ak lu ne, ñi ngi préparé lépp pour man. Ñi ma bëgg te xam sama talent ñi ngi may topp. Xanaa gisoo koor gi li ma ci def? Raja bi.
Waaye Yow koor gi fi nga dem, ma Aïssa, loolu nag du série bu tax ñuy wax.
gisoo li ma ci def? An kay, série la bu tax nuy wax, ndax série Waaju Baax kat série la bu tax nuy wax.
Waxuma la Waaju Deful production.
Ndax gis naa ci sama bopp. Raja gis naa ci sama bopp, Waaju Baax moo produit.
Maanaam am nga ci koppar.
Waaw, am naa ci koppar. Waaju Baax jox na ma xaalis bu weex tàll. Raja itam li muy nekk nekk xale jox na ma xaalis bu weex tàll. May gërëm nag Moussa mi nga xam ne moo nekkoon producteur bi, ki nga xam ne moom moom matériel ba di doomi Awa Mbay mu njaari ma nekkoon ak yaayam Cité Sonacos. Moo tax def lu baax rek a am solo. Mu ñëw fekk ma ci nit ñi ne ma sama yaay xam na la, wax lu rafet ci man. Moussa yëkkati xaalis bu bari may ma, su ma ko woon léegi taxaw mu teral ma. Ñoom Yankoba Jeeg, ñoom Pape Boole Thiaw ak sama gars yi nekk Europe, ñi ci kaw ñépp ñi ngi bëgg a taxaw séq ak man liggéey.
D'accord, Maïssa, série Adja boobu bi mu duggee après yan lan nga ci dund?
Dégg naa ci lu ne. Lu ne dégg naa ko ci. Waaye li may wax Sénégalais yi mooy dafa am loo xam ne dafa jarut a ñaawalaate wala ñu ciy polémique wala ñu ciy def quoi que ce soit.
Lu tax nga wax ko?
Parce que loolu ma def, c'est vital. Lu Mais lu vital la.
Mais ak âge bi.
Xanaa dama ko def ci télé bi, ñu ma gën a màggat a ngi fi, te ku xëy danga ko def.
Mais télé bi la ñuy bañ.
Mais damaa faale loolu, damaa faale loolu. C'est mais kii la nu mu tuddati la rek, lor la ak scénario. Li jëntiwuma loolu, te lu ma ci waay wax du gaat naa tontu la. Waaw, xale bu ci réew ba wax ma loo ma war a wax, loo ma war ta wax, su ma ko déggee dinaa la tontu. Soo jàkkaarloog man nag dina mel ni su ko non ko le gambi ca ebijee dina fa bari. Dina rëtatoo ba tuuru. Ndax am naa fulla gu toll ni ak fayda.
Kon yow li nga jot a joué loolu réccu woo ko?
Réccu naa ko. Xam nga lu tax ma réccu ko? Sama nit ñu baax ñi, ndax man nit ku yiw laa, doomu nit ku yiw laa. Sama baay gisuma ku ko gën a yiw ci kaw suuf. Keroog ba mu dee ba maam Abdou Aziz Sy dikkee da koo taxaw wax, nee na sa baay musuta siggi xool ma, bu ñëwee daf may sëgg ne ma si buy dem ne ko, te ñëpp xam nañ sama papa yiw gi nekk ci moom. Sama baay bi ma jur, ku nekk xam ne yiw gi ci nekk ci moom, muy taalibe Cheikh, may taalibe Cheikh Ahmadou Bamba, di taalibe maam Cheikh Rafal. Am na loo xam ne dama koy bañ, ndax ñàkkuma fayda, manqué wu ma ne juróom-ñaari ñeent dërëm yorot. Danoo yabaate Sénégalais yi, danoo amul lu nu def, danoo amul lu nu def, moo tax ñuy commentaire. Mag mu toll ni man, ma nga xam ne dee ma dese, maa ngi salle d'attente, ay dara ma dese, ñu toog di ma ci kii, du ma xale bu ndaw. Nan wax ci xale yu ndaw yi ñu jël ci théâtre yi te
lu mel noonu, lu mel noonu, est-ce que référence dina ko def lu mel noonu?
Waaye amul référence, ñàkk référence, déggoo li ma la xanaa dañ Zéro référence laa ci réew mi, ndax doxuma ci daray mankankunkaan.
Kon yow jàppee woo sa bopp référence?
Télé laa nekk, ñi may dégg xam nan ma bu baax. Fooyu ma sa bopp, doxuma ci ñàkk fayda, doxuma ci nonsense. Doo ma fekk ci grand place ma toog. Saa yu ma xëyee 9 heures du ma fekk sama néeg, dem naa dóori. Amul kenn ku naan sama xew la ñëw wala wayaan na ma mbaa dara. Sama circulation bopp laa yor, sama wërsëg sama tànk la nekk. Fan si bëgg nan ma, saa yu ma génnee da nga gis ko gaare otoom, yëkkati 2000 may ma, wala ma dugg biti ko Xaadim Jaañ VIP, nu mu tuddati, White House. Dama fay dugg, Xaadim boole ma ak ay nitam nu teral ma. Am na benn bés boo xam ne cent et quelques mille am naa ko ci biir bitigu Xaadim. Ku ñuy wax Ibrahima Ndaw moo ma fekk, jëndal ma téléphone, jëndal ma jasneer, yëkkati 20,000 may ma.
Maanaam daal dañuy xëy di la teral suba ba ngoon.
Dañuy xëy di ma teral suba ba ngoon jot, maa ngi sant Yàlla.
Est-ce que nga jàppoon tey li ñuy xëy di la ko teral, maanaam ni ngay duggee ci boutique bi tey, suba nga dugg ci boutique bi, nga yaakaaroon boo toogoon yor sa atelier bi nga xamante ni moom nga yoroon, est-ce que tey di nga tal xëy di dugg ci ay boutique?
Yow da ngay laaj, maa ngi ak sama atelier.
Waaw.
Maa ngi ak sama atelier, sama doom ji ma jur ci sama biir. Ah, moo ma fay ñawal. Lii ma sol sama doom a ko ñaw. Du dara sax, wax la rek ak voile, mais aare na. Sama doom ji ma jur ci sama biir moo may ñawal. Maa ngi ñawlu nag, waaye doomi gawlo laa. Su ma neexee nag dem dóor nag Samba Mbayaan.
D'accord.
Kenn du ma ko tere.
Maïssa, ginnaaw rôle bi nga xamante ni joué woon nga ko fi, est-ce que tey Maïssa, bu ñu la joxee beneen rôle bu raw boobu di nga ko joué, ndax am nga fit boobu?
Non, non, buñ ma joxoon beneen rôle bu raw boobu du ma ko def. Damaa ami fan sa am ñu ma bëgg. Ami sopp. Am naay noon it, waaye gisuma samay noon, samay sopp rek laa gis.
Waaw, man daal Cheikh Ibra rek laa gëm.
Sénégal fii Ñëpp utal seen bopp noonu.
Ah.
Ñëpp utal seen bopp noonu Sénégal.
Sénégal ku ci wutal sa bopp noonu yaa xam. Man du ma dox ba xëy dajeeg sama noonu, xale yépp ma bëgg.
D'accord.
Xale yépp ma bëgg. Bu ma duggoon léegi Almadi kër Faat si ca kaw la may teg si saawaane, lu ma bëgg la may defal. Kumba mii ma fekk si itam, bu ma ñëwee ci këram gi li ma bëgg la may defal. Ba ci greffage bii ma nga nee tegi greffage am. Dama ne ko Kumba damaa bëgg greffage bii laa bëgg. Mu ñëw ba mu jekk ne ma këppool.
D'accord, am na solo. Tey li nga xam ne dañ koy wax mooy maanaam maison de production yi dañuy utiliser nit ñi. Est-ce que Ma Aïssa d'accord na ni loolu lu am la?
Ma ne la Ñëpp ay utiliser nit ñi.
Du ñëpp kay, maison de production yi
Ma ne la maison de production yi, ma ne la kaay ma wax la benn affaire, 1 million la ñuy fay, am fay artiste bi 200. Dimbali ma.
D'accord. Tey ban conseil ngay jox ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo nekk ci art bi, rawatina gone yi nga xamante ni ñoo ngi soog a tàmbali di ci soog a dugg?
Gone yi door a tàmbali di ci door a dugg, nan dem ci arko yi, li may wax toujours, jàngi théâtre comme ni ñoom daaru foo di def. Ku ci am talent itam comme man ni ma def, jànguma ko, damaa dugg rek Yàlla def mu def buzz.
Est-ce que du ñàkk a jàng bi nga ko ñàkk a jàng tey moo la indi lu mel ni?
De lu ma indil?
Maanaam li nga dugg tey, bu fekkoon jàng nga théâtre, est-ce que di nga nangu tey yenn scénario yi wala duñ la yab bay jël yenn yi di la ko defal?
Mais xëy na ñoom ñoo yab si, ñoom ñoo yabaabal. Man kenn yabu ma, ndax buñ ko doon monté ma taxaw. Barke maam Cheikh Rafal kenn du ko monté noonu. Ndax manqué wu ma ni juróom-ñaari ñeent dërëm yorot. Danoo bàyyi ba ma dem ñu monté ko, génne ko ci télé bi. Daaru moo ko njëkk a gis, woo ma téléphone wax ma ko.
Mais la moo tax porté woo leen plainte?
Du ma leen porte plainte, dama leen di bàyyi borom kun fa yàkkun, ndax coow leeg wax ju ñaaw jooju ma seen bopp lay këpp. Bala noo jéggi siraat dinañ layoo loolu.
D'accord.
Parce que artiste dafa doy waar, artiste dafa doy waar, surtout comédien bi. Kiy réeloo nit ki di bégloo doomu aadama bi, reetaan day da lay guddal fan. Man humoriste laa boo xam ne jarul sax may def humour, damay taxaw léegi nga xool ma ree.